Bëri ci rot, am sax suñu benn naataango sénégalais bi nga xam ne jot na ci faatu. Ba loolu amee, ndaam F24 communiqué wuñu ci parce que jàppoon nañ ne jaruñu koy génne ci mbedd mi. Laata F24 di addu, am na ay pàcc société civile bi nga xam ne ñaan nañu F24 mu jéem a repousser loolu compte tenu des relations yi nga xam ne ñoo am entre Maroc ak Sénégal. Ñu nekk ñaari dëkk yi nga xam ne li leen lëkkale dafa nekk histoire, taarix, mais aussi religion ak culture. Loolu jàpp naa ni ci lu bokk li nga xam ne moo tax waa F24 dimanche xolu sénégalais yi neexul woon, ba yóbbu ñu bëri en tout cas ñu teggi seen tànk ci yëngu-yëngu yooyu. Wante nekkul lenn li nga xam ne maanaam mën nañ jàpp ne amul impact. Mbir mi dañu ko randal et que arjuma bii di ñëw, F24, comme ni mu koy faral di defee ci point de presse yu muy def, danañ ci dellu siwaat bu baax pour gindi sénégalais yi ci loolu ak ci ñaan anam la ñu nar a wëyale xeex bi.
Alors loolu am na solo, mais F24 ci boppam ak seen demande d'autorisation yi, fan ngeen ci toll? Dugal ngeen ko cette fois-ci, mu doon xawma septième, je pense.
Cinquième.
Cinquième. Léegi da ngeen di wéyal loolu wala da ngeen di seetaat hormis manifestation yooyu ak tamit lu jëm ci concert de casserole, seet yeneen méthode de lutte?
Waaw, ñun suñu droit constitutionnel la, yoon moo ñu ko may. Du Macky Sall, du keneen. Ndaam jàpp nañ ni ñoom dañu continuer di wëyal jaay doole. Wax nga ko, juróomi yoon ñu bañal ñu ko, bàyyiwuñu ko ak Yàlla. Ñun ay républicain lañ ci plateforme F24 bi, ay démocrate lañ. Moo tax que organisation ba nga xam ne moom moo defoon demande de manifestation bi, dugaloon nañ recours. Ñoom, mbir mi mu ngi ci kanamu chambre administrative fu Cour suprême, maanaam manifestation bi nga xam ne moom lañ ci mujjee tere. Loolu d'ailleurs, agent judiciaire bi nga xam ne moom mooy défendre état génn nañ ba produire benn mémoire en défense bi nga xam ne aussi kuréel googu ak yi conseiller am danañ ci répliquer et que du yàggati dara, chambre administrative dana addu ci anam yi nga xam ne loolu la ñu ko teree, est-ce que loolu dëppoo na ak yoon wala dëppoowu ko. Mais loolu yàqalu li dañuy continuer saa su nekk di wëyal, di déposer, di demander. Léegi chaque fois bu autorité administrative bañee abusivement, dañuy prendre acte, dañuy jël en tout cas loolu en considération, continuer wëyal xeex bi. Peut-être mën naa la jox benn information: ñu ngi continuer wëyal fii ci 15 septembre bi di ñëw. Am na beneen manifestation ba nga xam ne introduire nañ demande taxaw continuer ci exercer suñuy droit constitutionnel, mais également moyen alternatif yi nga xam ne moom la ñu annoncé vendredi bi passé, da ngeen ci teg seeni gët parce que danañ ko doxal ba mu mat sëkk. Mais fu ma ciy jeexalee moom mooy gis ngeen ko tey, jarul ngay nekk juriste pour xam ne mbir mi jaay doole la ak def li la neex. Tey am na benn match bu am fii ci région wu Dakar bi, ndaam équipe nationale la, ña nga xam ne ñoo ko organisé mettre nañ à disposition plus de 48 000 tickets. Dégg nga, manifestation bi am na, kenn waxu fi mbirum menace à l'ordre public wala benn xeetu trouble. Gis ngeen fii waa Yewwi jéem nañ ci VDN bi organisé fii.
Mais est-ce que mën ngeen comparer quand même match de football bi nga xamante ne wax nga ko, c'est pour soutenir l'équipe nationale du Sénégal, ak une manifestation pour dénoncer yéen li ngeen jàppee les dérives du pouvoir?
Manifestation, manifestation la. En droit, comme nu ñuy faral di waxee, on ne distingue pas là où la loi ne distingue pas. Mënuñu am xàjj ak seen wala discrimination ci yan xeetu manifestation la ñuy autoriser wala yan xeetu manifestation la ñuy tere. Ma jox la beneen misaal. Tey ci VDN bi, am na kenn ki nga xam ne organisé na benn manifestation politique, déclaré candidature am. Boo génnee daw tuuti, matul 2 kilomètres, mais F24 jéem nañu fa réunir, ba pas F24 mais Yewwi Askan Wi, ñu ñëw tere leen ko ba barricade. Donc loolu lu mu lay won moom mooy Dañu nekk ci benn logique bi nga xam ne moom mooy def lu leen neex.
Waaw, mais est-ce que F24 yéen yebuñ leen? Parce que dafa mel ni yéen dañ leen a ñeme ba lu ngeen yëkkati rek, ñu daal di leen ko tere.
Waaw, mais bu dee dañu
Même daje sax ci lieu privé tere nañ leen ko ci seen dialogue yi ngeen
Moo tax ma ne la bu dee dañu yàpp, nañu jàpp ni fu ñuy mujj ak ñoom du neex.
Ci naka?
Ci bépp anam, mënuma ci gën a gudd, mais fu ñuy mujj du neex parce que ñun kenn du ñu yàpp, kenn du ñu jam naan. Donc bu la boo ñu jàpp loolu benn. Ñaareel bi moom mooy peut-être dañ ci dellu si ci waxtaan bi. Depuis quelque temps, État du Sénégal dafa nekk ci benn logique répressive, jaay doole bi nga xam ne maanaam fii defatuñu ko dara du garaawaal yi ñu boom nit, tirer la balle réelle parce que da nga doon manifester. Gis ngeen événement yi nga xam ne am na ci région Kédougou bi, dañ ci dellu si waat. Et que yooyu tey fu muy yóbbu moom mooy.
Daanaka yooyu kenn déggu ci F24, dégguñu benn yoon ngeen def communiqué jaale famille yi, mais aussi ñaawlu doxalin bi foofu.
Loolu bu dee da nga ko bëgg a aborder, mën naa la wax fu ñu ci toll. Parce que laata maa ñëw ci plateau bi, maa ngi doon diisoo ak secrétaire exécutif u Amnesty International depuis démb déjà ak suñuy ñoñ yi nga xam ne ñoo nekk ci région wu Kédougou. Ñu ngi suivre événement yi waxtu par waxtu, minute par minute. Luñ ci mën a wax tey, peuple sénégalais bi nga xam ne ñooñ ñuy déglu moom mooy ñaari nit ñoo ci génn àdduna. Circonstances yu ñu génnee àdduna gis nañu ko, usage disproportionné ou force meurtrière la, parce que tout simplement ñooñu ils ne représentaient pas une menace directe pour les forces de sécurité. Beneen bi ci tegu, Amnesty biral ko avec des enquêtes rigoureuses, moom mooy am na juróom-ñaari nit yi nga xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu yu metti et que ñooñu d'ailleurs maire bi ci boppam moo leen rawale hôpital. Et que maire bi, kenn ki nga xam ne génn na àdduna, kooku maanaam rakkam la wala magam, donc frère am la. Et que tey boo jëlee loolu, keneen ci nga xam ne moo génn àdduna dafa ñëwoon liggéey si foofu. Loolu yëpp dara waralu ko lu dul ay nit yi nga xam ne dañu nekk ci ay localité bi nga xam ne mooy localité wu Kédougou bi, mu am ay farñeente, ay minéraux plutôt yu am solo yi fa nekk. Mais gis nga ne boo xoolee indice pauvreté bi, ci ñu gën a ndóol ci population Sénégal ci lañu bokk. Ñooñu tey ñoo génnoon, laajuñu dara lu dul tey kuréel bi nga xam ne sanc nañu ko, ñi nga xam ne ñoo fay liggéey, maanaam daanaka ay surga lañ parce que main d'œuvre non qualifiée lañu. Ñooñu lu ñu doon laaj moom mooy tey fi nga xam ne foofu la ñuy jëriñoo, moom foofu la ñuy amee en tout cas di suturloo, yoonu préfet war a ci nekk pour ñëw ne da koy coiffer. Parce que loolu tey boo jëlee région bu mel ni Kédougou, nga jàpp que région boobu ñëpp xam nañu ko, dafa am enjeu sécuritaire. Boo xoolee coupeur de route yi, daanaka entre Saraya ak yeneen localités yi ñu ngi agir tous les jours, te ba sànq ci suba kenn mënu leen a arrêter de manière définitive d'une certaine manière. Ñu jàpp ne préfet boobu waroon na am leneen li nga xam ne en tout cas moom lay toppatoo ci mbirum kaaraange, ci mbirum sécurisation des frontières. Parce que laata maa ñëw, maa ngi doon jokkoo kenn ku nekk Kédougou. Lu ma doon xamal moom mooy boo jëlee population wu Kédougou wala population wu Saraya, daanaka étranger yi ci boppam ñoo fa ëpp sax nationaux.
Alors ci
Et que loolu tey lu ñuy yóbbu moom mooy ñoom seen priorité feneen la waroon nekk, lu dul ñëw di ne dañuy jéem a àkkamu benn kuréel.
Dinañ ci ñëw.
Loolu fi ñu ciy jeexalee moom mooy tey mbir moomu ci logique patrimonialisation pouvoir bi la, maanaam jàpp nañ ne lépp li nga xam ne mën na génnee en tout cas donc xaalis wala leneen, ñoom ñoo ko war a jiite. Et que gis nga ko, préfet yi la plupart du temps yi, malheureusement fii Sénégal dañu am politisation de l'administration ak fonctionnalisation de la politique et que finalement loolu logique.
Alors
prédation ou ressources.
Maître, je pense que c'est très important point boobu et bëgg nañ ci ñëw ci mu gën a yaatu. Fi Ndeye Fatou di waxee mooy c'est-à-dire yéen les politiques.
Ce qui concerne question yu am solo yooyu, parce que aujourd'hui le drame de Khossanto mi ngi fi, dégguñu leen ci lu dul li nga ne jël nga fee xibaar, jël fële xibaar, mais de manière officielle 24 dafa am yu koy jiitu.
Waaw.
Dafa am yu koy jiitu, y a l'immigration clandestine. Am na yu koy jiitu, muy woyofal bii ni muy def askan wi. On vous entend jamais sur ces questions yooyu nga xam ne tey les forces vives de la nation dafa waroon nekk seen xeex, pas de manière isolée. Kenn ku ci nekk taxaw def conférence de presse wax ci, parce que am na ay leaders yoo xam ne dinañu taxaw wax ci benn point, mais yéen ci seen bopp, les forces vives, lan moo leen tere ngeen wax ci loolu au lieu de